Mu mel na Yàlla dina di wax ci niveau yu bare, te it ngeen baal ñu bu fekkee baat dafa jib bu leen choqué, ndax nit la mu gëm lu ko ca choqué dafa gaaw. Bu ngeen déggee baat bu leen choqué ci biir jàng bi la, xaqiqa la. Xaqiqa du nooy mukk. Waaw, ku bëgg lu nooy ba faw da ngay dem ci aada, mais boo ñëwee ci xaqiqa lool laal rek mu dëgër. Waaw, waaw. Moo tax léeg-léeg baat choqué la te fekk na ci domaine xaqiqa la. Loolu mooy tax ba tax na su fekkee ni wàllu jigéen ñi la, mel na ni Yàlla am na lum ci wax. Wax na ko ci niveau yu bokkul, ndax Yàlla léeg-léeg mu wax lëf fekk fi tolloog moom la ko waxe, léeg-léeg mu wax lëf fekk ci diggante bi la ko waxe balaa agsi ci nit ñi, léeg-léeg mu wax lëf fekk ci biir mbooloo mi la ko waxe, ci biir coono bi. Bu ci nekk nag foog nga xàmme ko. Mu mel na ci biir loolu jigéen ñi jël nañu liberté def daayira pour mu di seen wàll ci tarbiya bi nga xam ni tarbiya diine la, tarbiya tariqa la. Loolu sañ nañu ko, waxuma ni sañ nañu ko, mais Yàlla xiir na leen ci. Waxuma ni xiir na leen ci, wante ñaan na leen ko. Daayira nag ku nekk nga ko dégg, daayira, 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 daayira. Daayira mooy lu wëndeelu. Li wëndeelu lan la? Mooy ni malaayika yi di tooge ci seen kanamu borom, ci la jóge. Ndax àdduna bi yonent yee leen civilisé bi yonent yi amagul nit ñi civilisé wuñu. Yonent yee wax nit ñi na Yàlla mel, wax leen naka la organiser, na muy dunde, nit ñi roy ko, àdduna bi jag. Waaye bu dul yonent yi nit ñi di xar, amul werante. Ba moo tax daayira foofu la bokk. Cheikh El Hadj Malick nee na ci lu mu xam moom àgg na ci nit def mbooloom ci kaw suuf, malaayika yi ca Yàlla ñaan ko ndigal pour doxe ci seen adhésion. Waaw, loolu àgg nañu ca. Moo tax mu di ko fàttali mbooloo yi daje di tudd seen borom ni dañuy fàttaliku ni am nañu ñeneen ñu adhéré ci ñoom te bokk ak ñoom daje ba. Bu ñu ko fàttalikoo rek teggin dal di am. Malaikullahi la ziltum min al kurama xaffat bi jam'ikumu tuuba liman xadaru. Bu ko defee dayira kenn du ci wax dara bokk, ndax ku deful dayira def mbootaay. Mu mel ni itam li diine sédd jigéen mënatu ko sédd lu ko ëpp, ndax Yàlla dafa wax ni bokk na ci kéemaan yi mu def, kooku niveau bu kawe la. Bokk na ci kéemaan yi mu def xar bi mu leen xar yéen góor ñi, kenn ku ne mu jël sa xarit bind ca jigéen ndax mu nekk sa wéttal, ndax boo jaaxlee mu dimbale la. Xamuloo ni li jaaxal góor jaaxalul jigéen. Góor a gën a rëy gémmiñ, mais jigéen a Gën nekk jàmbaar ndax moo gën a tey. Góor dafa ëpp. Yàllaa ko wax li taskunu ilayha. Bu ngeen jaaxlee dellu leen ci jigéen ñi. Moo taxit yar jigéen yombul, parce que ki nga xam ni bu góor ñi jaaxlee ñëw ci yow, yow it boo melul na nga war a mel, tooñ nga. Ah, boo melul na nga war a mel rek, tooñ nga. Moo tax jigéen a ëpp yéen góor, benn werante nekku ci. Mu mel ni itam kooku wax na ko. Mu mel ni it li téere yi jóge ci kaw asamaan di faral di wax, di tudd Adam, di tudd Hawa, ñoom ñaar Yàlla boole woon leen xéewal, boole leen nattu, boole woon leen xéewal, boole leen nattu. Nattu bi itam maanaam ci ni nu koy dégg ñun mooy daf leen a wàccee àjjana indi leen àdduna. Mën na bañ nekkee noonu sax, parce que boobu amu ci solo. Li ci am solo rek mooy xam ni nattu bi am na. Te it bokk na ci nattu ñaar ñu war a ànd nga soreel leen, nattu ëpp ko. Te Aadama ak Hawa bokk na ci li gënoon metti ci seen nattu mooy Yàlla sànni ku nekk ci barab gisewul ak sa moroom, ñuy wutante. Lu mat a bàyyi xel la. Ñuy wutante ba gisante, ba ñu gisante, nee ñu sax Arafa la ñu gisante, ba moo tax ñu tudde ko Arafa, ndax la ñu fa gisante. Waaye fekk na yooyu yëpp li ci am solo mooy ñaar ñu war a ànd, seen nattoo ngi ci ñu teqali ko. Te kooku noonu la ko Yàlla waxe. Beneen wax dikk ci. Beneen wax bi ci dikk moo di li ngeen di wax ci baatu wolof, ba muy metti mag diw rekk a woon, ba muy metti mag diw rekk a woon. Waaw, dafa am fu ko Yàlla waxe. Ndax tadakkar tadakkar jamili fiika, tadakkar jamili fiika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shaxsika fi lxasha. وسلم لي الأشياء واعلم بأنني أصرف أحكامي وأفعل ما أشاء. Maag diw, maag diwa woon ba muy metti. Yàlla nee na tuddul sax ndey, parce que ndey ëpp na doom. Gis nga wet giy denc liir ci ndey la tudd, waaye tuddul ndey ba mu jeex, ndax ndey ba mu jeex ëpp na doom, waaye wet ga doom ji tëdd la Yàlla tudd ni ba muy metti maag wet googa rekk la woon. Waaw. Kon nag ndeya seede ba muy metti Yàlla ak ndey rekk a woon. Mu mel ni kon Yàlla joxati na jigéen cëram. Tadakkar jamili fika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shaxsika fi lxasha. Mbuus ma la dencoon ci wetu ndey maag moom rekk a woon, ndey sax ëpp na. Waaw, kooku Yàlla wax na ko ci fu kawe. Ba nag bi ñuy wàcc tuuti tuuti, di wàcc tuuti tuuti, Ba agsi ci pénc mi nag, pénc mi, wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa arrijalu jahalatan wa xumula. Nee na jigéen ñi, ku leen dimbalewul yëkkati leen ñu bàyyi aada, dellu ci yitte ak baax, nee na fexe nga ba góor ñi nàmp musiba. Waaw, bu góor ñëpp nàmpee musiba, àdduna tukki ci seen kaw. Bu góor ñëpp nàmpee musiba, àdduna tukki ci seen kaw. Amul amul werante. Moo tax ñu ne njirim du ki baayam ak ndeyam ñàkk doole, waaye ci biir ñàkk doole ke ñu xamal ko njub, ñu xamal ko njub ba xëy wuy ji seen borom ci seen ñàkk doole ga, moom mu topp njub ga ba xëy ñépp gis ko, kooku du njirim. Waaw, nee na njirim mooy ki ndeyam ak baayam di dund, Yàlla bëgg collaborer ak ñoom pour defar doom ji, ñu lànk. Ñoom ndey jeeg baay bi lànk, taluñu ko ndaxi xew xew yu dul jeex. Waaw, taluñu ko ndax xuloo. Waaw, kenn ku ne wax morom ma pàqu maamam. Yàlla bëgg dimbali ko ñoom pour defar doom yi, ñu tëdd. Doom yooyu ñooy njirim. Waaw, seeni waajur a ngi dund, waaye ñooy njirim, ndax Yàllaa ngi toog rek di leen xaar te amuñu jotu Yàlla. Laysa al yatimu man intaha abawaahu min hammi alxayaati wa xallafaahu dalila fa asaaba biddunya alxakimati minhuma wa bixusni tarbiyati zamani badila. Inna alyatima huwa alladi talqa lahu umman taxallat aw aban mashgula. Waaw, loolu rek la. Ba tax na ku defe ni du jigéen moo ëpp doole ci biir diine walla moo ëpp cër ci biir diine, xamuloo sax lu xew. Waaw, bu ñu wàccee ba wàcc ba wàcc ci suuf nag ba tey, mu dellu ci li yonent bi daan def. Bu ñu dawee wuti mbedd ma, ñu ni lu xew, ñu ni fecckat bee fee romb. Bu ko defee Sayyidatuna Aïcha ni ko man rus naa dawandoo ak jigéen ñi pour di ko seetaan yi, te bëgg naa ko seetaan, naka lay def? Mu ni ko kaay. Mu ñëw ba tolloog mur bi, tungoom ko. Waaw, moom yonent bi bi ñëpp yaakaar, mu jël soxnaam teg ko ci mbaggam ni ko seetaanal. Muy seetaan di seetaan ba mujj mu ne ko ah, yow itam yaa ngi ëppal di, sama mbagg mi toqi na di. Mu ne ko ah, bàyyil tuuti. Waaw, waaw, waaw. Pour wax la naka la jigéen toll. Am na ñoo xam ni njabootu yonent bi lañu ni rus nañu ko, rus nañu def noonu seen jabar, dañ koy rëylu. Waaw, léeg-léeg nga gis ku ni man waxuma la, waxuma góor sax duma yàpp, waxuma la jigéen. Ah, te booba fekk na yab nañ la ba noppi. Mu mel na it wax na ko ci beneen place Ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal, lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek, yoon dootu ko atti. Sëy xaqiqa rek ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk, séddale groupe, jàng fàtti, wax na ko ci beneen place. Ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal, lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek, yoon dootu ko atti. Sëy xaqiqa rekk ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk, séddale groupe, jàng fàtti, yépp mën na dugg ci biir aada. Moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal, mënuma ko waat. Mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi, luy niru sëy am na fi, waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi. Waaw, ndax aada ju ëpp, aada ju ëpp. Li Yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko: wool sa soxna yi, wool sa soxna yi, woo leen. Ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke, jox leen barke ñu dem. Ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke, jox leen barke ñu dem. Mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm, bàyyi leen fi. Parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la. Aada rekk koy dindi nag. Waaw, aada rekk koy dindi. Ah, sëyaleeg diw ndax mën na, mën na. Waaw, bu mënee tëddu nawle nag. Ah, ah, sëyaleeg diw ndax mën na. Ñu bari moom la ñoo wax seen doom, sëyaleeg diw ndax mën na. Mais bu dul nawle nag, nawle mooy koo xam ne amul benn, ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause, cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu Yàlla ak yonent bi. Ku ca bokkul, amu ca yitte, du nawle. Waaw. Moo tax mu ni yonent bi: qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna, fa taalayna umatti'kunna, waaye nag wa usarrixkunna siraxan jamila. Waaw. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muxsanaati minkunna ajran azima. Wala Yàlla wax yonent bi, ñi la topp ngir barke ci say soxna ñépp, jéggal leen, parce que barke tolloowul ak dignité. Dignité jigéen a ëpp doole barke. Dignité jigéen moo ëpp doole barke. Du benn. Jigéen ku koy jël na dignitéem tax, moom it ku muy àndal na dignitéem tax. Waaw, waaw, waaw. Bu ko defee beneen ñëw nag bu garaaw, garaawu jàmm, ndax dafa bari lu mu indi xuloo. Wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaaji wadribuhunna fa in ataanakum fala tabgu alayhinna sabila. Boobu itam Nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko, moom la Yàlla wax ci Alquran. Nee na dana di dikk, crise lay doon, crise lay doon ci biir sëy, benn jigéen mënu ko tolérer. Pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor. Di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek won la jikko, jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement. Di nga gis sa bopp, di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si, dinañ la jox lekk gi nga gedd ko, lu ne daa ko def ci biir kër gi. To Yàlla wax ni su loolu amee, bala nga jëm ci dóor, yëkkati sa loxo dóor, nee na waxtaanal ni ko àdduna du nii, waaw, ni ko maay sa càmmiñ, yaay sama jigéen, waaw, waaw. Nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man, lu xew, waaw. Nee na soo jàppee loolu mutta, nee na defal ni moom, ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom walla defu ko. Bu xëree ci yow te di ko nëbb, defal ni moom. Dee ko romb rek, léeg-léeg muy indi añ bi nga ni ko ah, te daal xiifuma. Ah. Waaw. Walla waaw, joxe sa dépense sa doy nga ni ko wala ma di xamul lu ma jot fan yi, man daal lu dugg sama mbir bi rek doy na sëkk. Waaw. Bu guddee léeg-léeg nay geestu gis ni tëdduloo ci lal bi. Bu suba mun la mooy foo nekkoon, nga ni ko dama tàng, màngoon ca peron ba. Yàllaay wax de, kenn waxul, Yàlla ci boppam mooy wax. Waaw. Et nee na loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag, nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp. Waaw. Waaye.